Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Bien sûr, promoteur bi day def ay saraxam ak yooyu ngir làmb ji Bañ a yàqu, jàll ci jàmm, du am incident, yooyu yëpp day am.
bañ a yàqu.
Dof yor na béy. Dof yor na béy.
Non, billahi père, maa ngi baalu ak ku am tàngal sax.
Yow.
Soo amee tàngal.
Sukkal.
Maa ngi jéggalu.
Waaw.
Bu baax, billahi.
Père Mbow sa
Père sa kilifa la. Sama xarit nga. Billahi, bi mu méttee. Bi mu méttee.
Ndeysaan.
Moom rek laa doon gis. Billahi bi waaw.
Xam nga ñu bari xamuñu comprendre. Bi Yàlla dogalee tey nga am problème ak Kouthia.
Waaw.
Sama yaram daw.
Moo la wërloo ci télé
Man maa la woo nga ñëw, ma ne la mbay fekk ma béréb sàngam, nga fekk ma béréb sàngam, ma boole la ak nit mu teral la te Yàlla rek tax. Barki Seydil Hadji Malick. Beneen bi ci des, ma woowaat la ci bërëb nga ñëw, ma boole la ak nit mu teral la te Yàlla rek tax. Kon seytaane warul mën a jaar suñu diggante man ak yow, te li nga may defal xam naa ko lépp, sa yéene la sama diggante ak yow. Mais daa la xamal ni tey, barki Seydil Hadji Malick, suma doom nga. Lu ma la jàppoon, lu ma la jàppoon, lu ma la jàppoon, tey laa la ko gën a mën a jàpp. Seytaane nag day dugg fu mu xajul, mais daa xamal réew mi ni leen man mbay suma doom la, moom laa am tey, moom laa am bëccëg. Lu la neex neex na ma, lu la naqari naqari na ma. Yaay sama doom, kenn du yow. Yàlla Yàlla doon sa
Xale yaay seen mag, yaay seen nijaay, yaay seen baay. Léeg-léeg ñu juum rek, waaye sa ay waay.
Sama doom la.
Mbay dafa sikk rek, waaye amul problème.
Mbay moom waaw daa Waaw.
Xale bu baax la. Xale bu nite la. Xale bu bëgg doomu aadama.
Daa yëngu rek te xam
Mais vidéo yàgg na de ko comprendre ma.
Non, loolu yàgg
parce que garaawul.
Waaw.
Ndax xam nga bu fekkee dafa Ne ma Père Mbow, ma ne ko ah, mu ne ma muy wax ak man def ma direct te yëguma ko.
Loolu yàgg na de jamee.
Loolu mun na andi ay yeneen détails. Mais man ak mbay rek, lu ma mën a def bëgg naa. Lu ma mën a def mën naa ko gérer.
Père Mbow da la saaga, da la saaga, man ma ñëkk.
Waaw, mais xam nga nit ñi duñu bàyyi weer ci benn fan.
Non, Gallo dugal na sa vidéo pour
Wuy ma, non, garaawul.
Barke Seydina Serigne Salim Mbacke dugal ma père, ña ngi yàq sama diggante ak yow te yaa ngi koy seetaan. Père.
Ambassade bi moom.
Père, delloo si sa xel mi, delloo si sa xel mi, maa ngi yow démb la du tey de. Xooloo ma sax, maa ngi wax ak yow, lijjanti woo ma, ngay wax ak Mbaye. Père, waxal ak man.
Wuy ma, wuy ma, nekkuñu foofu.
Mais doo wax ak man ba pare.
Vidéo bu gën a wër.
Waaw.
Gallo moo ko def.
Waaw, mais loolu garaawul.
Père.
Man loolu méttiwul ci man.
Père, waxal ak man.
Suma fils la.
Non, sama doom nga wax, daanoo wax fils de.
Yaa ngi dégg.
Doom nga naan wax, daanoo wax fils. Père. Père Mbow.
Et puis ba nga jógee France ba léegi gisuma la.
Seydina Mohamed.
Dëgg dëgg da la war a jox, mais waaw, da la war a jox sëriñ Da la war a jox sëriñ.
bi ñëw na, indi na man ci oto bi. Barke Seydi Hadji Malick, Seydi baa ci oto bi ma indi la. Mais yow mënu ma laa gis, mënu ma laa gis. Li nga jaxase ma yow nga ba ma.
Père Mbow numéro 2 ndeysaan.
Bayre bii jaaxal na ma de man.
Baye Ndiaye. Baye de, Baye de. Baye de dina ko yóbbu moom.
Kii lay jeex de, nee na mooy numéro
Baye Ndiaye moom.
Père Taye nga bàyyi
Kii nee na mooy numéro 1.
Kii numéro 2.
Moom yow, non, yow rek leel yow.
Ngay xaar yow.
Yow xanaa numéro 3 nga.
Non, may 2. Kii mooy 1, may 2.
Mais Père Mbow bayre mujjee naa bëri de.
Waxtaan. Mais man xam parce que man
Waa léegi concours, je concours.
Est-ce que du nga fis?
Non, je concours, je concours.
Est-ce que du nga fis?
Non, je concours ni ngay waxee. Non, père.
Am na ñu
Père, bàyyi ma saafara mbir mi. Bàyyi ma saafara mbir mi. Nu ma koy saafara mooy je concours la ñuy def. Ku dàqaw wax comme wax Père Mbow ni muy waxee moo jël ndam.
Lu sa yoon si xaalis bi mu ko may. Lu sa yoon si Wally li mu ko may. Lu sa yoon.
Suba. Suba dégg naa fii sa doom moo fii ñëw Waly. Dina ko faj.
Non, mais maa ngi leen di ñaanal jàmm rek.
Waaw.
Di ko ñaanal Waly, di ko ñaanal Sidi.
Waaw.
Di ko ñaanal Sénégal.
Waaw.
Di leen wax ni c'est Daan nu.
Ñoom ñëpp say doom.
Ñëpp sumay njaboot lañu. Bu fi dikkee war na fi ñëw.
Sidi sa doom la.
Sidi moo ñëwoon fii.
Moo ñëwoon toj na.
Def ko ñaari gaal.
Waaw.
Momo Dieng ñëw fii Def ko ñaari gaal.
ñëw toj. Waaw, bii nag.
Léegi bu Wally Seck dikkee def ko pënd rek.
Wallaay.
Léegi bu ko defee ñu sant Yàlla.
Wallaay.
Xam ni njaboot gi sunu njaboot la.
Waaw.
Pape Diouf tamit dina fi jaar.
Comprendre.
Waaw.
Pape Diouf dina fi jaar.
Suma rakk la.
Waaw.
Ñëpp dinañ fi jaar.
Lii boole wunu.
Waaw.
Kon bu Yàlla dogalee tey ñu daje fii, ñoom ñëpp sumay njaboot lañu. Dama leen di ñaanal jàmm, xeewal, mucc. Sunu borom defal leen ko, defal ñu ko ci barke Seydi Hadji Malick. Te ngeen ñaanal ma Yàlla defal ma jàmm, musal ma. Coow li bari na.
Coow li bari na.
Waaye Waaw.
Waaw, mais noonu la. Soo bii sa baaxoo coow.
Ay waay, soo biis.
Soo bii sa baaxoo coow.
Mais Mbaye, Mbaye.
Billaay Galo Galo moo ko.
Mbaye, yow vidéo jàmm bi nga publier nag.
Galo Non, Galo moo si saraxe barki Rasulullah.
Mais Galo,
Billaay yow.
Non, ñii la
Galo, yow yaa dem ba ambassade filmé ko, yow dugal ko.
Waaw, léegi mën ngeen maa dégg ma expliqué. Mais non, yéen ñëpp a yem, yéen ñëpp a yem, yéen ñëpp a yem.
Ñëwal, ñëwal.
Sama digganteeg père, lan moo tax ngeen bëgg ma yàq? Moo ma jaaxal man.
Yow loo koy filmé di ko yàq?
Non, père, avant départ bi laa ko filmé.
Waaw, avant la.
Moo wax, moom moo wax ni ñu ngi ni ci ambassade bi la.
Mais ga mais lépp coow li, coow li, coow li, Mbaye, yow mii la. Non, yow Galo.
Man bi bu Wally bi man la, mais bu ambassade bi moom la. Bu ambassade bi moom la. Laqatu bi man la.
Boo tasuloon vidéo yi dara du am. Mais yow yaa jël père Mbow muy laqatu, nga jël père Mbow muy wax.
Barki Rasulullah Galo nag wax.
Ba pare yow.
Waaw, barki Rasulullah yow.
Gën a metti nga jël père Mbow di ko doon ko si.
Non, déedéet, déedéet, déedéet. Daa dem, xoolal, daa dem si Wally. Ah, loolu sax filmé wu ma ko. Bilaay, loolu sax filmé wu ma ko. Loolu beneen booy moo ko filmé, envoyé ma ko, laqatu bi. Mais Galo na assumé na Galo.
Waaw, yàq sama diggante ak père, mere na ma de.
Non, billahi père, maa ngi baalu ak ku am tàngal sax.
Yow.
Soo amee tàngal.
Sukkal.
Maa ngi jéggalu.
Waaw.
Bu baax, billahi.
Père Mbow sa père.
Sa kilifa la. Sama xarit nga. Billahi, bi mu méttee.
Jugal, jugal.
Bi mu méttee.
Ndeysaan.
Moom rek laa doon gis. Billahi.
Sama doom.
Waaw.
Xam nga ñu bari xamuñu, comprendre. Bi Yàlla dogalee tey nga am problème ak Kouthia.
Waaw.
Sama yaram daw.
Moo la wërloo ci télé yi.
Man maa la woo nga ñëw, ma ne la Mbay, fekk ma béréb sàngam, nga fekk ma béréb sàngam, ma boole la ak nit mu teral la te Yàlla rek tax. Barki Seydil Hadji Malick. Beneen bi ci des, ma woowaat la ci bërëb nga ñëw, ma boole la ak nit mu teral la te Yàlla rek tax. Kon seytaane warul mën a jaar suñu diggante man ak yow. Te li nga may defal xam naa ko lépp, sa yéene la sama diggante ak yow. Mais daa la xamal ni tey, barki Seydil Hadji Malick, suma doom nga.
Père Mbow
Lu ma la jàppoon, lu ma la jàppoon, lu ma la jàppoon, tey laa la ko gën a mën a jàpp. Seytaane nag day dugg fu mu xajul, mais daa xamal réew mi ni leen man Mbay suma doom la, moom laa am tey, moom laa am bëccëg. Lu la neex neex na ma, lu la naqari naqari na ma. Yaay sama doom, kenn du yow. Yàlla Yàlla doon sa
Xale yaay seen mag, yaay seen nijaay, yaay seen baay. Léeg-léeg ñu juum rek, waaye sa ay waay la.
Sama doom la.
Mbay dafa sikk rek, waaye amul problème.
Xam nga Mbaye moom, waaw, daa Waaw.
Xale bu baax la. Xale bu nite la. Xale bu bëgg doomu aadama.
Daa yëngu rek te xam
Comprendre mais vidéo mais dinaa ko comprendre ma.
Non, loolu
parce que garaawul.
Waaw.
Ndax xam nga bu fekkee dafa Dama.
Loolu yàgg na de jamee.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.